Leen lépp luy leer comme information ngeen jot ci à temps réel. Waaye daal liñ leen mën a xamal daal mooy immeuble bi am na yàggaay boo xam ne yàggaay bu doy waar la. Ñu bëri ñu fi romb ci diggante Chez Katia ak supermarché EDK xam nañu immeuble bi yàgg na fi lool. Li war a am nag am na, waaye nag dañuy def lu dul rek ñaan Yàlla rek mu bañ a am benn moor ci li nga xam ne jot na fi am. Gis ngeen préfet baa ngi ne, préfet baa ngi ne, préfet baa ngi ne ànd ak ay collègue am, ñii di ay élément sapeur pompier, ñoo ngi nekk di waxtaan di xool ban solution la ñuy def. Gis ngeen immeuble bi bëri woon na ay jaaykat, ñii ñëpp dañoo amoon seeni place laloon ko ci tali bi, ci mbedd bi di jaay. Dañ leen fi jëlee nag parce que lii nga xam ne moo fi xew moo doon lu doy waar. Bëri na ñi nga xam ne tamit rawale nañ seeni bagage avant lii di xew. Immeuble bi ñoo ngi ñuy wax ne kat ka ab diir toogoon na di yëngatu yëngatu bu yéeme boo xam ne daal daanaka ñu bëri ñoo ngi naan yëngatu bi lu ko waral. Waaw, li fa chou ndeysaan mort, non, mënaguñu wax décès parce que gëm naa ne sax dañuy ñaan Yàlla rek mu bañ a am benn mort. Gëm naa ne sax du am mort incha Allah rabbi. Waaw, mais nag dégâts yi nga xam ne gis ngeen ko moo waral lii, moo tax ñu taal suñu live pour wan leen li nga xam ne moo fi xew. Waaw, lu fi xew, immeuble bu effondré wu ci diggante Chez Katia ak li nga xam ne mooy supermarché EDK, looloo fi xew instant yi. Waaw, ku ci des ñett nit ñoo ci desoon, génne nañ kenn ki, ñaar ñii ba léegi ñi nga xam ne ñooy waa sapeur ñoo ngi nekk di def seen liggéey. Ba léegi nag xamaguñu fan la mujj. Amaana sax génn nañu yeneen ñaar yi ci des, amaana sax génn nañu, mais li gën a leer te wóor mooy daal mooy ñoo ngi leen di toppal lii nga xam ne mooy information bi, wax leen lépp lu fi xew. Waaw. Ah, Ota Xala nee na 30 ans de bâtiment, ce n'est rien du tout. Il y a un problème sur la construction. Ok, c'est bon à préciser. Comme naa yow moom Ota Xala am nga benn maîtrise wala xam nga ci domaine bi nga xam ne mooy domaine de construction, li tax nga yëkkati kàddu boobu nga wax ko. C'est vrai que bëri na ay immeuble wala ay bâtiment yoo xam ne bëri nañ sax, ëpp nañu 30 ans d'existence. Voilà, am na ay plus de 50 ans d'existence yoo xam ne ay bâtiment dañ koy am. Kon nag boo yëkkatee kàddu yooyu aussi tamit du ñu def lu dul nangul la ko aussi tamit, parce que ku nekk sa xalaat te tout vraiment les qui sont bons, les pensées sont bons. Bâtiment mën na dem plus de 50 ans. Ah ouais, vraiment.
Oui, Ça dépend si fondement, si fondement.
Ah, merci beaucoup. Ñoo ngi wax aussi tamit ne bâtiment mën na dem 50 ans plus de, c'est vrai, c'est vrai, ils ont raison, parce que boo xoolee bâtiment mën na am sax des mën na am sax benn Benn
Lépp si fondement.
Fondement moom bu dëgëree rek.
Waaw.
Mën na dem ay
Ay 50 ans, voire même jusqu'à 100 ans d'existence, c'est possible. Mais nag fondement bi tamit, bu fekkee ne yow dañ la ne R+2 la, bul dépasser R+2, parce que bëri na ñi nga xam ne ay borom kër lañu wala ay propriété de maison lañ, d'immeuble lañu. Dañ leen di wax autorisation de construire R+2, ñu dem yokk ko R+3 ba dem R+4. Te loolu tamit ci fondement bi daf ciy jouer. Poids bi nga xam ne immeuble bi daf koy peser, bu dépassé loolu, longévité dundaayu immeuble bi day gën a wàññeeku. Te bëri na ñi nga xam ne dañuy faral di violer.
Poids bu nga xam ne bu war a jël R+2.
Waaw.
Nga teg ko R+5.
Waaw.
Donc là mooy andi genre effondrement yi ngay gis.
Voilà, loolu tamit il faudrait bien le préciser, parce que loolu lu ñu war a nangul nit ñi la tamit. Immeuble dafa am loo xam ne war nga ko ci yan. Suuf si tamit dafay jouer. Dafa am ay suuf yoo xam ne daf koy attan, am na yoo xam ne du ko attan. Comme boo demoon suufu Diamniadio, dafa am benn délimitation boo xam ne dañ la koy nangul ci fondement bi. Dañ la naan la fondement bi lii la mun a teg, lii nga mun a teg ci immeuble bi R+1, parce que suufu Diamniadio ñëpp xam nañ ne suuf si baaxul.
Voilà, noonu la demee tamit ci immeuble yi nga xam ne ñoo nekk ci yenn zones yi. Dafa war a am benn cabinet d'expertise, te xam naa ne loolu waa DSCOS ñoo ngi ciy joué, ñoo ngi ci def seen i kéemtalaay kattan ba loolu ñu réussir ko. Aussi tamit moo waral yenn effondrement yu bëri ci yenn bërëb yi. Da ngay jékki-jékki gis sa immeuble def benn fissure, doo xam lu ko waral, nga naan non, zone bi nga nekk wala dara, zone bi dafay am tremblement wala zone bi dafay am kii ak dara. Non, non, c'est juste que dafa am yenn fondement yoo xam ne ñu bëri ci ay maçon yi nuñ koy tegee dafa baaxul, dañ koy yàqamti te duñu teg fondement bu dëgër bi tax mu am benn résistement bu doy.
Te yaa comme l'impression que bële moom lañ njëkk a tabax bii.
Waaw. Aha, waaw,
Soo xoolee dafa mel ne dañoo séparé wu.
immeuble bi moo jiitu, bii dafa dolleeku.
Bële dafa ñëw ñu taf ko.
Waaw, dafa ñëw, c'est vrai, tu as parfaitement raison, wax nga dëgg, c'est vrai, immeuble bi moo jiitu, bii dafa dolleeku.
Benn la, waaw.
Boo xoolee bii dolleeku nag moo daanu. Xam naa ne ni mu dolleekuwee ak ni ñu tegee fondement bi moo doonul teguwaay wala moo doonul liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib nii.
Soo xoolee benn fondement la, benn fondement rek lañ defar. Soo xoolee bee mu ngi intact ba léegi, amul benn fissure.
Waaw.
Ça veut dire bii dañ ñëw tabax rek, bee dañ ko defal fondement, bii dañ ñëw ajouté ko tabax nii.
Bii dañoo ñëw rek.
Non, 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 bii buñ ko tabaxee tamit, balaa ñu koy tabax dañ koy defal fondement.
Soo xoolee loolu,
Parce que lii mënuñ ko taxawal nii te amul fondement, loolu mënul nekk.
Te bokkul fondement.
non, je crois pas.
Loolu non, mënul nekk.
Dañ koo taf ci bee.
Bâtiment dafa taxaw ni instant bâtiment bi amatul.
Mais taf nañ ko, mais am na fondement.
Non, day am na fondement. Am na fondement mais dañ koo taf ci bële.
Waaw, taf nañ ko mais terewul am na fondement, parce que bu amul woon fondement,
Ñaari fondement yi bokkuñu.
Waaw, yaa fondement
ñaari fondement yi bokkul. Waaw, peut-être que fondement bi nga xam ne tabaxee nañ ko R+5 B moo gën a dëgër bee.
Moo gën a dëgër.
Moo waral bee immeuble bi daanu na te amul benn fissure. Boo xoolee immeuble bee lépp intact.
lépp intact, waaw.
Lépp intact. Bii dafa rës.
Amul, voilà, bii dafa rës, dafa wàcc.
Daa wàcc.
Boo xoolee niveau bi nga xam ne wàcc na ci kaw nii, boo xoolee niveau bi, gis nga niveau baa ngi nii, niveau bu mu wàccee mu ngi nii ci kaw.
Ci kaw.
Boo xoolee rëdd rëdd bee dafa wàcc,
Kon dafa rasé woon ak bële. Dafa rasé woon ak bu blanc bële ci kaw.
Dañ tolloo.
dafa rasé woon ba takkaloo ak moom, ñoo tolloo même niveau.
Ñoo tolloo.
Mais peut-être que ni mu def ba wadd tamit doy na lu doy waar loo xam ne daal waa DSCOS war nañ ci jël ay mesures comme niñ ko waxee. Autorisation de construire yi ñu koy gën a di gën di gën di gën di gën di gën di gën di caytu.
Maas Discord, waaw, Discord encore war nañ doxantu Médina. Médina bëri na kër yoo xam ne moom jamono ji warutul jël nit, warutul jël nit.
Waratul dund. Ndax nga dëgg.
Soo xoolee Médina la am na fan yii paase am na immeuble bu fa daanoon. Soo xoolee am na si 15 yoo xam ne wala 30 yoo xam ne moom warutul jël nit quoi.
Partagé leen ngeen tapate, waratul jël nit. Mais nag tamit gis nga loolu, ñi nga xam ne ñooy dëkk ci immeuble yi war nañ ci bàyyi xel.
Waaw.
Xam nga nuñ ci bàyyi xel mooy yow boo dëkkee ci ab kër nga dem ba yow nga xam ne que yow tu es dans l'insécurité totale. Dëkkuwaay dafa war a ànd ak sécurité. Boo demee ba gis ne kat que fii commencé na am fissure, escalier yi dëgërtul, boo yëngatee dël dël dal bi mu yëngatu, jéem a la xool noo fay jugalee nga dem ci leneen, nga dem ci beneen dëkkuwaay moo gën a wóor.
Muy yëngatu. Mais nag soo xoolee Ndakaaru bëri na ay kër yoo xamante ne nii ay tabax yu yàgg la.
Waaw,
Loolu mooy waral parfois buñ toogee dañuy jékki-jékki rek dégg ñu ne fii nii dal bi mu ngi yëngatu, daanu na.
Loolu dëgg la.
Soo xoolee zone Médina Dakar, foofu dafa nekk ay kër yoo xamante ni dafa yàgg.
Waaw, dafa yàgg.
Moo ñu mag ñun ñëpp.
Moom la Ibrahima di wax léegi nii.
War na fa def ay siècle.
Manque de moyen bi, manque de moyen. Soo gisee am soo demee ñu lay louer 50 000, nga dem fekk ñu ne la 30 000.
30.
Xam nga yow 30 000 bi ngay jël parce que t'as pas assez de moyen pour louer 50 000.
Waaw, moo tax nag tamit comme li ma wax léegi, li ngay wax laay gën a firndal. Il faut que ñuy xool nit ki bu nekkee ci insécurité warul dëkk foofu, na xool fu wóor fu muy dëkk, parce que lii ce sont des dangers yoo xam ne te tamit état du Sénégal war na jël ay mesures ci lii nga parce que war nañu xool exactement bu fekkee ne ñoom war nañ teg benn comité de supervision boo xam ne dañ koy def dans tous les lieux du Sénégal, ñu wàcc di xool ci kër yi ndax kër yi mu ngi baax, ndax kër yi c'est en sécurité.
Loolu yëpp liggéey DSCOS la rek.
DSCOS bu fekkee ne mun na ko def tamit ci liggéey buy gën a baax la. Xam nga DSCOS autorisation la ñu gën a di joxe, te en plus am na yenn délimitation yoo xam ne nit ki bu fa demee ba teg fa bërëb wala di liggéey wala lu munti doon wala occupation de la voie publique, DSCOS mooy wàcc interdire la li nga xam ne def nga ko occupation yi, parce que DSCOS loolu mooy liggéeyam. Mais xarañteeyam moom, est-ce que ndax ci immeuble yi di contrôler immeuble bi ndax am na longévité totale wala sax ndax am na fu mu war a yem de vie, ndax DSCOS loolu war na ci jël ay mesures? Xamuñu, peut-être ñoom dinañ indi ay leeral ci loolu, ay questions yoo xam ne aussi tamit war nañ leen ko poser waa DSCOS, ndax ñoom seeni liggéey ndax dugg na ba ci seen domaine de compétence, ndax dugg na ba ci di xool immeuble durée de vie am, ndax dañ ko war a rabattre wala ndax dafa war a dund. Loolu tamit Ay questions yi nga xam ne war nañ ko poser waa DSCOS, ñu war ñu ci indi ay leeral yu am solo ci li nga xam ne xew na fi, parce que immeuble
Gisaat nañ ko léegi pour solution bi nag, il fallait ñu jël précaution yooyu.
Dëgg la, dëgg la, c'est important. War nañ jël ay précautions yoo xam ne yaakaar naa ne dina gën a mën a tax nit ñi, doomu aadama yi nga xam ne ñoo ngi yeewoo ci suñu réew, suñu gaal, ñuy mun di yeewu ci jàmm. Parce que yaakaar naa ne comme lu ñu wax hypermarché, supermarché moo nekkoon ci suuf, bëri na ay ndaw yoo nga xam ne ñoo ngi fa doon xëy. Tey jii yaakaar naa ne supermarché bi dootul exister parce que immeuble bi dañ koy rabattre, dañ koy destruction totale lay doon ci immeuble bi, parce que immeuble bi gëm naa ne dinañ gis yàggul dara ñu raser ko complètement. Peut-être ndaw yooyu noonu seeni patron dinañ jéem a utiwaat beneen liggéey boo xam ne dañ koy def foofu feneen. Ñoo ngi dégg benn yuuxu, ndeysaan, daw na yaram. Xam naa ne du ñàkk ñi nga xam ne ñoo nekk ci immeuble bi, peut-être alalam moo ci des. Doon na lu métti loo xam ne daal xam naa moo waral muy jooy. Gis ngeen yuuxu boobu, yuuxu boobu du yuuxu benn budul rek yuuxu métit bi nga xam ne yaakaar naa ne def na ko immeuble bi, def na ko. Yaakaar naa ne mbokk yi yéen a ngi dégg ba léegi, ndeysaan, soxna see ngi yuuxu, nee na laa ilaaha illallah. Oh ndeysaan, daw na yaram, daw na yaram, métti na lool. Ma ngay yuuxu, ma ngay yuuxu, ma ngay yuuxu. Ah, li muy jooy bokkul, daa crise. Lu xew? Ah Omar, la moo xew?
Xam naa kii la, tàngoor rek.
Tàngoor bee tax muy yuuxu. Omar, yaa mën a créer. Omar, yow ku mën a créer nga. Mu naan ay tàngoor bee tax muy yuuxu, waaye jar ko reet da ngeen reetaan de. Omar moo neex, Omar Dakar Buzz la, dafa neex. Naan ay tàngoor bee tax muy yuuxu. Naa la siwal ba Sénégal yëpp xam la, Omar, naa la siwal ba Sénégal yëpp xam la. Bëgguma jël sa kanam nag, waaye kaay ma jël sa kanam, kaay fi. Mu naan yuuxu bànneex la, yuuxu kii la, tàngoor la. Waaw, fii mbokk yi, yéen ñii di seetaan, fii ci Ngor la, comme ni ma leen ko waxee, ci diggante Chez Katia. Chez Katia mu ngi ne, ñëpp xam nañ yi nga xam ne mooy restaurant Chez Katia ak supermarché bi nga xam ne muy EDK, EDK groupe, supermarché bi nga xam ne supermarché R+6 xaw ma 7 la. Voilà, diggante boobu la. Boo leen xoolee lii nga xam ne mooy ci diggante Chez Katia ak supermarché bi, immeuble boobu foofu la nekk. Am na benn clinique dentaire bu tudd Cap Vert moo nekk seen diggante. Am na sax benn gap guichet bu tudd CBAO banque CBAO ci immeuble boobu noonu, diggante bi nga xam ne mooy immeuble bi noonu la ko.